Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi bàyyee xel sunu chaîne bi ñuy tuddee MF Prod, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi amaat mbégte bu baax dajewaat ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ay bés yu nekk, di ci nafar téere bu am solo bi nga xam ne moom la Mawlaana Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu defar, tudde ko Faakihatu Tullaab wala Jaamiul Maram, def ko ci fiqhu tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tijjaani radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Sunu jotaay bi passé ñu ngi taxawoon ak yéen ci fi muy leerale baati werd bi, te di wax ne alfaazuhu istigfaarun tahliilu summa salaatu mi'atan xaliilu bi ayi siigatin wa amma al afdalu faqul salaata fatixin qad faddalu. Ne baat yi nga xam ne mooy baat yi ñu tënk werd bi mooy astaghfirullahi alazim alladi la ilaha illa hu, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum, 100 yoon, la ilaha illa allah moom itam 100 yoon. Soo paree nga def salaatu ala nabi moom itam 100 yoon. Waaye foofu nag bam ca àggee dafa tudd mbir mu am solo bu jara bàyyee xel, te moo di bi ayi siixatin wa amma al afdalu faqul salaata fatixin qad faddalu. Mu ne salaatu ala nabi boobu noo ko tëgg rek baax na, tëggin boo ko jànge rek baax na, waaye waa tarixa Seydina Cheikh bu àggee fii la leen gënal mooy nga jàng salaatul fatih. Mu ne nag nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toftale jox ko Seydina Cheikh, moom itam mu daan ko jox taalibe yi. Te nag ñu war a commencé ci fi muy waxe wa kaana amiran biha talqiina li kulli muslimin ata yaqina. Ne wa kaana moom Seydina Cheikh nekkoon na amiran biha daan digal, daan ko digle, talqiina ñu sako, li kulli muslimin ñeel bépp jullit boo xam ne ata dikk nga wóolu, yaqiinan wóolu pour ñu jox la tarixa bi. Seydina Cheikh ku daan dikk ci taalibe yi, jullit bu daan dikk rek wóolu pour ñu jox ko tarixa bi, nii la ko daan toftale sala ko. Waaye nag nee na laatam la ko jox itam min baadi ardihi shurutana allati fi kutubil madhabi qad tajallati. Min baadi ardihi ginnaaw gam la gaarale shurutana sunu chart yi nga xam, shurutana sunu chart allati ya nga xam ne qad tajallat feeñ na fi kutubil madhabi ci téere tarixa bi. Bu daan dikk di ñaan ci tarixa bi wóolu, jullit bu daan dikk ci moom ñaan ci di wóolu ko pour ñaan ko tarixa bi, boo dikkee mu gaaral la charte yi ba nga d'accord ci, mu soog laa jox tarixa bi. Charte yooyu nag nee na moom ngay fekk ñu feeñal ko ci téere yi nga xam ne mooy téere tarixa bi. Kon Seydina Cheikh daan nga ñëw mu gaaral la charte yi jox la tarixa bi, daan na la jox tarixa bi ba pare itam gaaral la charte yi. Moo tax mu wax min baadi ardihi ginnaaw gam ko gaaralale shurutana allati suñu charte ya nga xam ne qad tajallat feeñ na fi kutubil madhabi ci téere tariqa bi. Kon mbir mu am solo ngi noonu. Seydina Cheikh daan na digle ku ñëw ñu sala baati wérdi yi, waaw, ñeel bépp jullit boo xam ne dikk nga wóolu pour ñu jox la tarixa bi. Ndax tarixa bi itam Wóolu mooy tax nga mën caa jëriñu. Boo dikkee nag mu gaaral la charte yi. Ba mu paree ca loola nag di ñu tuddal mbir mu am solo boo xam ne lu jara bàyyee xel la. Taalibe bu nekk rek war na koo bàyyee xel, ndax dafa am ñoo xam ne biti yi def leen di nax, te li am solo biir moo gën a am solo. Biti bu amee solo itam biir moo ko gën a am solo. Am taalibe yoo xam ne nag dañuy téye ci li ci biti rek ba seen faratay biir ñu di ko xaw a doyadal, te fekk na moo leen fi bàyyi. Daa di wax ne laysa tadayunu subhatin yu'tabaru bal ittibaau ma shuyuuxu axbaru. Mu ne laysa yu'tabaru, nekkut lu ñuy xalam fii di ko bàyyee xel. Tazayunu subhatin, taaral sab kurus rek. Déedéet, taalibe bi nekkut ne balaa ñu xam ne taalibe la mu taaral kurusam, laxas ko ci loxoom baa mu gàccoo ko ci baatam. Loolu am na solo de, waaye taxul ñuy wax taalibe. Lay tax ñuy wax taalibe bu dëggu, nee na bal ittibaau ma shuyuuxu axbaru, bal la nga xam ne mooy tax ñu naan kii taalibe dëgg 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 la, ittibaau ma mooy may fekk muy topp la nga xam ne ashuyuuxu sëriñ sa axbaru solo nañ ko, xabaar ko nit ña ci lu baax. Mooy la sëriñ sa digle ci lu baax, lañuy jàngale seeni orientation, mu ëppal la solo taaral sa kurus, laxas ci sa loxo mbaa gàccoo ci sa baat. Daa di waxaat ne wa zaahirul qaasidi laa yuctabaru inda al waliyi wal baatinul muctabaru. Mu ne wa zaahirul qaasidi, la feeñ ci ki nga xam ne moo dëgmal si sëriñ bi, laa yuctabaru nekkut li ñuy bàyyee xel rek, indal wali, ca wali ba nga xam ne mën na boppam. Taalibe bi présenté wu ci kanamu waliyu bi te yitte woo biteem kese kese, na ko wóor ne biteem googu nekkut loo xam ne moom lay sëriñ bi di xalam. La muy xalam kay mooy wax, moom lay wax ni mu ne wal baatinu, la mu nëbb ca biiram, al mu'tabaru mooy la nga xam ne moom lay sëriñ bi di xalam di ko bàyyee xel. Kon ki présenté wu ci kanamu sëriñ bi defar biteem ba mu rafet te fekk na biiram dëppawut ak biteem, na ko wóor ne loolu bàyyiwu fi sëriñ bi. Li fi bàyyi woon sëriñ bi kay mooy na biteem gi rafete, mu dëppale koog noonu ak biiram ba biiram mel noonu. Moo tax mu ne wa zahirul qaasidi laa yu'tabaru indal wali, biti ki nga xam ne moom moo rot si dëgmal si kilifa gi nekkut loo xam ne moom rek lay bàyyee xel. Wal baatinul mu'tabar, la mu nëbb ca biir mooy li nga xam ne moo jara bàyyee xel te moom lay sëriñ ba di bàyyee xel. Mu ne wal qaasiduuna naxwahu aqsaamu arbaatun yubiinuha alqassaamu. Wal qaasiduuna, ña nga xam ne ñoom ñooy jubal, naxwahu ca wàllu sëriñ ba, jëm ca sëriñ ba, aqsaamun ay xaaj lañu. Xaaj yooyu sax arbaatun ñeenti xaaj la. Yubiinuha dana ko leeral alqassaamu kiy seddale. Maanaam sëriñ boo gis rek am nga ñeenti façon taalibe yoo xam ne ñoom ñoo lay wër. Koo gis ci sëriñ si rek, Cheikh El Hadji Malick nee na ñeenti taalibe yi ñoom ngay am. Ñeenti taalibe nag ñu déglu mu wax ñu ñooy ñan. Mu ne mu'taqidun fi zahirin wa batini as'adu qasidil waliyil fatini. Mu ne mu'taqidun, am na taalibe boo xam ne dafa gëm ci biir. Mu'taqidun, am na koo xam ne dafa am pas-pas fi zahirin ci lu feeñ, wa batinin ak ci li nëbb. Am nga façon taalibe boo xam ne am na pas-pas ci biiram, am pas-pas ci biteem. Kooku nag mu ne asadu moo gën a texe qaasidi wali ña nga xam ne ñoo dégmal ci waliyu boobu alfatini te xelu. Kii ku nekk bëgg naa mel ni moom. Taalibe boo xam ne am nga pas-pas ci biir, am nga pas-pas ci biti. Moo tax récompense ba moom lay tudd, kooku mooy doon taalibe bi nga xam ne boo dajalee taalibe yépp moo ci gën a texe. Boo ca jógee nag am na keneen ku mu tudd. Kookee nga xam ne tudd na ko moo di Wa didduhu abaduhum wa mu'taqid fi zahirin wa sirru minhu muntaqid. Mu ne wa didduhu, am na koo xam ne nag mooy safaanu ku njëkk ki. Safaanu ku njëkk ki mooy koo xam ne amul pas-pas ci biir, amul pas-pas ci biti, waaye mu ngi fi ne yëng-yëngaaral ci ëttu kilifa gi. Kooku nag nee na abaduhum, boo dajalee taalibe yépp moo ca gën a sori, donte jege na, donte ma ngay yeewoo ca ëttu kilifa ga, moo gën a sori kilifa ga. Ndax sori te jege am na, jege te jege am na, sori te sori am na, jege te sori moom tam am na. Moo tax mu ne wa didduhu, safaanu ki ma la njëkk a tuddal nag, abaaduhum moo leen gën a sori ñoom ñépp, ndax amul pas-pas ci biir, amul pas-pas ci biti. Kon kooku moom mooy ñaareel bi. Ñetteel bi ne mu'taqid, ak koo xam ne am na pas-pas fii zahirin, waaye ci li feeñ rek, wa sirru la mu nëbb nag, muntaqidun ma ngay critiquer minhu ca kilifa ga. Waaw, mooy taalibe boo xam ne am na pas-pas, waaye pas-pasam boo ko xoolee ci biti dong la yem. Léegi nag biiram lu fa nekk, biiram ma ngay diingat kilifa gi. Des fois kilifa gi def dara sax du ca ànd, des fois kilifa gi wax dara du ca ànd, ma ngay diingat kilifa gi. Kon kooku moom mooy ñetteel bi, mooy koo xam ne am na pas-pas, waaye pas-pas bi ci biti dong la yem, biiram nag moom musiba la, ndax ma ngay diingat kilifa gi. Kooku nag moom la wax ne adarru man qasada lil waliyi wa aqsuhu zu xasadin jali. Kooku mu ne nag mooy ñetteel boobu, mu ne adarru moo gën a mën a lore man ca ña nga xam ne qasada dëgmal nañu lil wali waliyu ba, ndax naa fekk la dafiy nekk di feeñal ngam te fekk na ngam nekkul ci moom. Xam nga lislaam bi fu mu amee jafe-jafe rek, du noonu lislaam yi ñoom ñoo ko amal jafe-jafe, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy feeñal ne gëm nañu te fekk na ñoom gëmuñu, jafe-jafe bu lislaam am ñoom ñoo ko amal lislaam bi. Moo tax te am taalibe bi nga xam ne dafa am pas-pas ci biti rek te fekk na biiram ma ngay critiquer kilifa gi, kooku ma moom moo dàqa lor ñépp. Waaw, moo tax mu ne adarru man qasada lil wali wa aksuhu, kii nag safaanam zu xasadin, te mooy ñeenteel bi, mooy zu xasadin, mooy ko xam ne dafa amee kañaan jëmee ci xali kilifa gi, jali bu feeñ, mooy njaboot boo xam ne yéenewul kilifaam ndam. Lii nag musiba la, wax dëgg Yàlla, di ànd ak kilifa te fekk na yaa ngi soxore kilifa gi, di ànd ak kilifa te fekk na ndamu kilifa gi doo ci bég mukk. Mbokk yi nag, lii nag bés bu ne damay wax ne bu ko Seydi El Hadji Malick waxutoon gëm ko du yomb, waaye kilifa goo gis ci kilifa yi rek, ñetti ñi ñoom, ñeenti ñi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo lay wër. Mooy koo xam ne mu'taqidun fi zahirin wa batini, am na pas-pas ci biir, am na pas-pas ci biti. Kii nag nee na moo gën a texe, asadu qasidil wali. Wa didduhu nag mooy ñaareel bi, mooy te koo xam ne amul pas-pas ci biir, amul pas-pas ci biti, kenn mënul compter ci moom. Kooku itam abaduhum moo leen gën a sori ñoom ñëpp. Wa mu'taqid, ak koo xam ne nag gëm na, mais ngëm nga nag fi zahirin mu ngi ko def ci li feeñ nii kese, te fekk na la mu nëbb nag muntaqidun minhu, ma ngay diingat kilifa gi. Ak koo xam ne nag moom sax dafay nekk, waaye sëriñ bi moom daf koy soxore, soxor goo xam ne nag soxore goo xam ne soxore bu fes la. Kon bu ko defee yii nag mbokk yi, taalibe bu nekk war na kaa wattu bu baax a baax. Fii mu jeexale bunt bi moom ay teggin la yoo xam ne waxul ak kenn, mais taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak kilifa yi, ñoom ñoo ko moom. Ku ci nekk nag jéema la natt sa bopp ci kilifa ga ngay àndal, ci ban tolluwaay nga toll ci ñeenti tolluwaay yi nga xam ne tudd na ko. Walqaasiduuna nahwahu aqsaamu arbaatun yubiinuha alqassaamu. Kon bu ko defee lu ci leer ci borom bi la subhaanahu wa taala, lu ci dëng ci man mii la. Wa Seex Alxaaji Malik moom lim bind leer na nañ. In uridu illa al islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
MF Prod, MF Prod di chaîne bu leen di gunge ci waxtaanu mag ñi. Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.